Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen émission Code de la route Serigne Fallou, tey ñoo ngi amal suñu rubrique transport bu njëkk ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Kéré Ndaw. Ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ak mboolem mag ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bii di Kéré Ndaw. Xam naa ci kanam dinañu leen limal ñi nga xam ne ñoo fekke li nga xam ne nii mooy jotaay bi. Rubrique pencum transport nag, li tax ñu indil leen ko ci seen émission Code de la route Serigne Fallou, ginnaaw boo xamee ne émission bi diiru 10 at ñoo ngi koy amal, waaye mu yemoon ci rajo. Léegi nag ñu dem ba boole ko ci li nga xam ne nii mooy internet, ñu di ko seetaan, di ko gis ci àdduna bi yëpp. Am itam ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko yàgg waxtaane, waaye lu ci bët di leen tàllal suñu micro, di leen won itam jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi. Jox leen itam kàddu ngir ñu wax seeni bëgg-bëgg ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci dem bi ak dikk bi. Fii nag suñu ñëw fi, xam naa ne dogalu suñu borom la, ndax rubrique bi mooy bu njëkk ci émission bi nga xam ne mooy Code de la route Serigne Fallou. Waaye itam am sabab, sabab bi mooy suñu xarit boo xam ne yàgg nañu lool, di suñu wëllëre, di Serigne Cheikh Ndaw, mooy ki nga xam ne suñu ñëw fii ci moom la jaare. Fekk na itam daana ñëw fii di màggal si ci màggalu Kéré Ndaw gi, di dal ci li nga xam ne nii mooy këram. Bi ñu ñëw itam, moom ci boppam la ñu àndal ak mbokkam, xaritam Serigne Cheikh Ndaw, ñu won leen li nga xam ne moom la askanu Kéré Ndaw ak mboolem kuy jëfandikoo yoon wi nga xam ne moo jugee Ndindi ba agsi fii. Bi ñëwee itam fekk nañ fi, comme ni ma leen ko waxee, ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bi. Xam naa bu ñu leen joxee kàddu, dinañ wax tuuti ci cosaanal Kéré Ndaw ak mbooloo mi nga xam ne itam car macha Allah ñoo fi dëkkee. Waaye itam limu élèves yi nga xam ne dañuy jugee Touba di fi jàng si, ndax ku ne xam ne ne Touba amul li nga xam ne mooy école française, wala boog bëriwu fa, te xale ya fa nekk war a jàng, war a xam français. Ñoom ñëpp nag li ca ëpp, Yàlla dogal ne fii la ñuy jàng si ci Kéré Ndaw, di fi jàng see ak jafe-jafe yu bëri, ay conditions yu difficiles yoo xam ne itam buñ ci accès itam dinañ leen ko leeral ba ngeen gën koo xam. Lépp ñu bëgg ci rek ñi nga xam ne ñoo yor dogal yi, yor li nga xam ne itam mooy taxaw yi, ñoo xam ne Kéré Ndaw ci Sénégal la bokk, di dëkk bu mat a fonk, di dëkk bu mat a taxaw. Ndax bu dul dara, wax naa leen léegi màggal gi nga xam ne daf koy amal at mu nekk, muy màggal goo xam ne muy man di samay morom, mbooloo mu takk dañuy jóge fu ne ci réew mi di fi ñëw di ko fekk si. Te ñooñu ñëpp nag ci yoon wi nga xam ne moom ngeen gisal seen bopp, fi la ñuy jaar ba agsi. Kon mu mel ni Kéré Ndaw dëkk la boo xam ne mi ngi contribuer ci yokkute Sénégal lu baree baree bari, ndax ñi fi ñëw dañuy jël seen oto, jël ci gasoil, ñenn ñi jël taxi. Ñoom ñi fi dëkk itam dañuy def ay bernde, dañuy jënd ay ginaar, lépp lu aju ci bernde dañ koy def. Te loolu état daf ciy gañewaat ay taxes yu bëri yoo xam ne day duggaat ci fi nga xam ne mooy trésor public. Loolu itam nekk loo xam ne lu ñu war a xam la, lu ñu war a yëg la, ba taxawaay bi nga xam ne moo war a am ci Kéré Ndaw yëpp ñu mën ko cay taxaw. Comme li ma leen ko waxee, fekk nañ fi ki nga xam ne mooy Baye Modou Xëri Ndaw, moom nag mooy chef de village dëkk bi, mi ngi fi, ak Baye Modou Xaali itam, moom itam mi nga xam ne mooy magu dëkk bi, mi ngi fi, moo nekk nii ki sama ginnaaw toog, ak ki nga xam ne itam mooy Baye Mbay Ndaw, nga xam ne mooy imaamu jàkka ji, jumaa ji nga xam ne ci pencam la ñu toog nii di waxtaan ak yéen, ak ki nga xam ne mooy Baye Souley Ndaw ak Baye Abdou Ndaw, Dame Mbàcce Ndaw moom tam fekk nañ fi, ak Baye Issa Ndaw mi nga xam ne moo nekk nii ci sama pegg, ak ñaari Seex Ndaw yi nga xam ne samay xarit lañ di samay wëllëre. Ñu ànd itam ci li nga xam ne nii mooy image bi ak suñu caméraman bi nga xam ne mooy Baye Dame Dia. Lépp nag, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu fas yéenee waxtaane jafe-jafe ak coono wi nga xam ne mbooleem askanu Kéré Ndaw ñu ngi koy daj ci yoon wi, waaye mboolem ñi nga xam ne itam dañoo mel ni man dëkkuñu fi waaye di fi ñëw ak ñi fiy jàng si ñëpp ñoo ngi koy daj ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Kéré Ndaw. Ngeen gis dëkk bi itam ni mu tollukaar, macha Allah. Gis ngeen poto yi nga xam ne mooy poto courant yi nga xam ne dañ koo indi tëral ko ne ba ñax mi sax sax fi. Mu mel ni kon dëkk bi amul li nga xam ne nii mooy courant. Loolu itam di beneen jafe-jafe bu mag a mag boo xam ne dëkk bu toll ni Kéré Ndaw di amal, comme ni ma ko waxee léegi, événement religieux bu toll ne bi muy amal, ngeen gis mbaar mi nga xam ne moo nekk ci wet gi. Loolu lépp nag di ay jafe-jafe yoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ état yëg ko, bëgg nañu mu gis ko, waaye bëgg nañ itam taxawaay bi nga xam ne moo ci war a am mu taxaw ko ba Kéré Ndaw mel ni dëkk yi nga xam ne ñoo tolloog moom yëpp ci Sénégal mel na. Kon xam naa ne du ma sori trop ci kàddu gi, damay jox rek ki nga xam ne mooy sëñ chef du village, bu ko defee mu nuyoo moom itam, ñu laaj ko ay laaj mu tontu ci, ñu daal di wéyal jotaay bi ba mbokk yi nga xam ne ñoo ci war a addu yëpp addu ci.
Waaye ñu xamal ñëpp ne daal rubrique bi du pour ñaxtu, du pour manifester, waaye nag dañ di ay Sénégalais, bokk ci Sénégalais yi, di contribuer itam ci li nga xam ne mooy Sénégal. Ba tax kon li nga xam ne dafa war a nekk suñuy bëgg-bëgg, nekk suñu yitte, danañu ko laaj ci yar ak i teggin ba ñu jox ñu ko ci anam gi nga xam ne noonu la ñu ko war a joxe. Kon damay jox rek chef du village, bu ko defee mu nuyoo, ñu daal koy laaj ay laaj, mu fas yéene tontu ci.
Sëriñ Pape Seck, ñoo ngi lay dalal jàmm, di la jox sa wàccuwaay ci yaa ñi nga ànd nga xam ne suñ ci doomi dëkk bi lan, muy Seex moom Maguette Ndaw ak Seexam Bay Daam. Aw nga jóge nga Touba ba ñëw fii, gis nga jafe-jafe yi ñuy jànkonteet, loo xam ne 600 élèves dañuy jàng si fii, te jamono daa jox ba nga xam ne xam-xam lépp luy dox xam-xam ko mën a doxal, looy dox te doxaloo ci xam-xam wala ci yar wala ci teggin, loolu mën naa nax say. Te it gone yi fii jàng si, ku leen jàppale ak waa dëkk bi, courant bi ngi nii pot yi 2017 ba léegi mu fi. Dëgg la, am nañ yéene, waaye nag dëkk bi moom daa am doxin woo xam ne il faut lu mel nii moom li nga wax ne du jataayu ñaxtu, du tànki ñaxtu, maanaam am nga di laaj ndolleen, te li nga xam ne yaa ngi koy laaj sa warteef la ci Sénégalais nga. Dëkk bi maanaam mën na 35 buntu kër yoo xam ni fa la ñuy yendoo di fi fanaan guddi ak bëccëg, nawet ak noor, lépp loo xam ne ni jëfi jaamu Yàlla fii lañ ko defee.
Xam naa dañuy jàll itam ci Baye Issa Ndaw, moom itam mu xam nañu ak école bu mag bi nga xam ne itam moo nekk fii ci Kéré Ndaw, ak limub ndongo yi nga xam ne ñoo ngi dugge Touba di fi jàng si, ak jafe-jafe yi nga xam ne itam moom nañ koo wax. Xam naa jafe-jafe yi sax du mën a wax lépp, waaye sëñ Cheikh Ndaw itam mel na ni itam bëri na loo xam ne xam na ko ci jafe-jafe yi nga xam ne gone yi nga xam ne dañuy jóge Touba dañ fiy ñëw di ko jàng si fii ci Kéré Ndaw.
Ah, école bi nag bëri na jafe-jafe lool. Jafe-jafe yi sax Cheikh Ndaw dana àggal li ci des. Premier mooy yoon wi, ndax mboolem li jógee Touba mën na 800 quelque, 800 quelque élèves mën na ko. Tey ñëpp fii la ñuy jàng si. Njàng mu baax mu am qualité la ñuy def. Njàng mu am qualité la ñuy def. Kon ba tax na fi na ñu bëri dañuy béy sax yeneen école di ñëw fii di jàng si fii. Kon ba tax na war nañ leen a jàppale ci école bi ba école bi jëm ci kanam, ndax kat dëkk bi mboolem xale bu fiy jàng bu jël premier jël deuxième muy département bi. Keroog ba mu commencé ba léegi dafa ne xaw ma yéeg ba ca kaw di wàccaat. Boo xasee ne ci kaw rek ne ca kaw. Ba kon loola ñu ni ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Yoon wi nag moom bu méttee méttee métti la. Barke démb doog bi ndox mi taaxee, Cheikh Ndaw mi def naa am na boo xëy nii 2 heures lañ fi départ, waaye defe naa ba ñu àgg 8 heures jot na, 8 heures ci ngoon. Ku kon xam nga ne yoon wi métti na, surtout nawet. Noor sax dafa métti, waxantuma nawet. Ñu fi defoon dafa jeex takk. Rang-rang bi ñu fi defoon dafa yàgg, jamono Ablaye Wade lañ fi defoon. Booba métti woon na, ñuy di xeex di xeex ba am ab rang-rang bu rang-rang bu nag dañoo bëgg nag ñu dema dema dem ba doon ab tali, ndax ka gannaaw bañ koy def ay juróomi nit ak fukki nit, léegi ay junni junni ñoo fi jaar ak i oto. Kooku war nañoo fexe ba yoon wi nekk yoon wu am wu baax a baax woo xëy nii mën nañ cee taxaw.
Ndax Baye Issa mi ngi koy wax, waaye man li ma gis jàppewuma ko ab rang-rang boo xam ne rang-rang bu am qualité la. Donc yaakaar naa ne rang-rang bi ngay wax ci président Abdoulaye Wade lañ ko def. Man damaa defoon sax ci jamonoy Senghor la, ndax jamonoy Abdoulaye Wade ak léegi mënuñu fee def ab rang-rang mu mel melokaan bi nga xam ne ñun bi ñuy ñëw sax dañoo bàyyi rang-rang bi complètement di jaar ci yoonu suuf yi. Kon mel na ni yéen dañ leen a suy suyloon rek yoon wi, waaye nekkul woon ab rang-rang boo xam ne rang-rang bu baax la buñ mën a wax turu rang-rang. Loolu moom ñun gisal nañ ko suñu bopp. Mu mel ni kon rang-rang bi ñu leen defaloon moom turu rang-rang la, waaye nekkul woon ab rang-rang boo xam ne bu tax ñuy wax la. Xam naa ne kon di ngeen am yeneen jafe-jafe yoo xam ne ñaanuñu ko Yàlla, waaye am na tawat yoo xam ne bu fi dalee nit dana metti ci yéen, metti ci moom, ci évacuation bi nga xam ne danay dem Touba. Mel na ni fii kon ni ma ko déggee, kon ku sa bopp metti sax xam naa ne lu metti metti di nga jéem a dem Touba pour faju yi, ndax bërëbu fajukaay bu mel na mu war a mel am na fii ci Kéré.
Képp koo xam ni si buru nga fi, sa xel dana jax-jaxi, ndax première fois yoon wi amut, deuxième fois matukaay bu la yóbbu amu fi. Kon nag ay jafe-jafe la yoo xam ne ñi ngi jànkuwanteeg moom. Heureusement sax am na gone yoo xam ne formé woon nañ leen fii ba nekk ci case santé bi, ñii di liggéey poste Ndindi bi, sa kii doomi Baye Souley mi Astou Mbène Ndaw ak Modou Xaali Ndaw mi ñu tuddee borom dëkk bi. Ah, ña nga fay dem dikk, léeg-léeg ñu fanaan fi, léeg-léeg nag dara nekk fi surprise, ñu ne la demal ca case santé bi, ñu fekk la fa. Su fekkee am nañuy garab baax na, bu nu amuti garab jafe-jafe daal di dugg. Te it jafe-jafe bi maanaam lu la yóbbu rek Waxuma la yoon, waaye lu la yóbbu rek moo lay njëkk jafe. Kooku nag situation yu jafe la. Ku ñuy ci dimbalee ñu jël, ndax yoon wi dëgg la, latérite bi ñu ci def dafa gaaw a yàqu, te defaraat gi moom dañoo të. Te suñ sañoon ñu defar ko ba nga xam ne sa ëllëg yi si biir saa bu la dara wokkee, Yàlla bu mu am sax, waaye nag moom mu daal di am, ndax doomu aadama moom ak dundam lépp mi ngi ci santé. Boo amul santé rek amul dara, te soo amul, soo wéradee, amul lu ko yóbbu, amul lu ko faj, de jaaxle day dal dugg, te leneen mën na caa dugg. Conséquences yi yëpp ñu ngi jànkuwante ak moom.
Ci ndigalul suñu baay bi nga xam ne mooy magum dëkk bi, xam naa dañuy ñëw itam ci sëñ Cheikh Ndaw, waaye fi ñuy commencé ak moom sax ci biir dëkk bi lay doon, mooy lu jëm ci wàllu courant bi. Donte Baye Issa nee na am na lu ñu leen di dikk, waaye xam nga Sénégal dañuy yàgg dige ba nga am yaakaar, toog noppi bañ a wax, ñu daal di randalewaat yëf yi. Ndax poto yi nga xam ne gis naa ko fii, bi mu fi tëddee ak léegi yàgg na, te éclairage public dafa bokk ci li nga xam ne mooy sécurité routière, bokk sax ci sécurité, ndax dëkk faaw mu am ay lampe mbedd yu leer naññ ngir mu mën a leer. Xam naa itam dinañu ñëwaat ci beneen laaj boo xam ne dañ koy laaj itam sëñ ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Ndaw, ndax bëgg nañ ñiy seetaan xam ndax dëkk bii di Kéré Ndaw ci ban commune la bokk. Xam naa loolu mooy sama laaj bu njëkk. Laaju ñaareel bi itam, lan moo tax Kéré Ndaw ba tey amul li nga xam ne nii mooy courant? Ndax kon Kéré Ndaw day dëkk boo xam ne dafa yàggul, wala Kéré Ndaw dëkk la boo xam ne bu yàgg la? Ndax bu fekkee dëkk bu yàgg la comme niñ koy déggee ñun, waroon naa mën a weesu fii xëy na. Kon nag loolu daal, yéen ñi nga xam ne yéen leen fi fekk si, yéen ñu mën a leeral waa àdduna yi seetaan li nga xam ne mooy rubrique bi yëpp, ngir ñu xam dëgg-dëgg Kéré Ndaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu Serigne Pape Seck bu baax, di nuyu xalifa général di murid Serigne Mahamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi tam wér lool, di ñaanal xalifa général Serigne Moustapha Massamba nga xam ne moo jiite njaboot ak Serigne Massamba gépp, sunu borom bàyyi ko fi moom it bala mu yéenee liggéeyal Serigne Massamba mu liggéey ci lu ko njortam. Waaye di ñaanal tamit borom dëkk bi muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan, nga xam ne lépp lu ñu fi def rek moom lañ ko defal ci ak bëggam. Waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Baaxe mi nga xam ne mooy imaamu ajjuma ji, di ko ñaanal moom it taxawaayam ci dëkk bi moom it mu rafet lool. Ñu ngi sant bu baax Pape Seck ci ñëw gi nga ñëw Kéré Ndaw, muy dëkk boo xam ne nii ni nga ko waxee léegi, dëkk bu yàgg, ñu sant ko 1916 boobaak léegi yaakaar naa mi ngi ci 100 at, bokk ci commune Touba, waaye nekkoon commune Kéré Mbaye tamit encore. Commune la boo xam ne nii mi ngi tënku woon ci Kéré Mbaye. Kéré Mbaye nag fi la commune bi nekkoon, dëkk yi ko wër yëpp fu mel ni ay Mayal ba ci ay Kër Kàbbug yëpp ci commune Kéré Mbaye lañ bokkoon. Yàlla dogal nag ci taalibe ak Serigne Touba, ñun ci ay taalibe lañ, bëgg Serigne bi, lu Serigne Touba wax rek loolu la ñuy def. Serigne Abdou Lahad Mbacké ci ak baaxam xam ne lii ci terrain Touba la bokk, ndax boo doxee diggante jumaa ji ak pencam Kéré mi ñu toog 10 kilomètre dong la lay jox, kon mënul génn Touba. Mu ne nañ jël commune yooyu yëpp boole ko ci Touba, ndax warut a mën a génn Touba. Boobaak léegi nag ñun ndigal ci la ñuy wax, ci la ñuy dox, duñ ñaxtu, duñ def dara, waaye bari na lu dëkk bi manqué loo xam ne nii mag ñi leeral nañ ko. Te it day dëkk boo xam ne ay goro fi nekk, duñ ñaxtu, duñ wax luñ xamut, liñ xam mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu bëree bëri sax fekkoo leen fi, dañoo ne ci tool yi, ndax jamono jii boo xoolee nga xam ne jamonoy tool la. Kalaasu Maam Moodu nga xam ne mënuñoo dem ci tool rek, ñoom nga fi fekk. Loolu nag bu amee ci dëkk, ñooñu nekk fi ba léegi di wéy seen ngor, jot na nag bu àdduna doxee ñiy gis ñiy def fépp ñi laaj seen wàll. Laaj seen wàll nag day niroog ñaxtu, waaye bokkut ak ñaxtu dara. Li ci njëkk nag mooy li nga wax moo ci gën a am solo, muy aw yoon. Dañ ne ab dëkk daa war a amu yoon, am fu ñuy jànge, amum ndox, am courant. Su ko amee leneen lu ci des rek ak fu ñuy fajoo, nit ki mën na koo muñ. Yooyu nag bu amul nag ci dëkk, nga bëgg dëkk ña fa nekk mën a toog tamit day xaw a métti. Suñ bàyyi sama baay Baye Modou mi ngi naan la 35 buntu kër ñoo fi nekk, waaye romboon na ko, ndax boo xoolee li fi dëkkoon dem, ñàkk moyen yooyu dong moo tax ñu jege ci Touba. Mu waxaat lu am solo muy école français bi, ñun ci lañ nekk ndaw, yàgg fi loolu. Léegi ñu def ci lu mat 15 at. Kon léegi xam nañ ci lu bëree bëri. Yoon wi nga wax nii ñi ngi fi defoon ci jamono yi Maxtaar Jaxate Piniir. Boobaak léegi ndax nga ko yàggu diir bu Maxtaar Jaxate bi mu fi jógee léegi, yaakaar naa romb 2007 bi fi Sëñ Saaliw jógee. Boobaak léegi nag yoon wi yaa ngi ne jamonoy Senghor lay niru, loolu moo am. Man de ci chauffeur yi daw Kéré ci laa bokk, bokk ci nga xam ne man maa fi njëkk a ñëw, waaye Yàlla dogal na année scolaire bi ñu ko ubbee nga xam ne corona amul, jaaruma ci yoon wi.
Fi may jaar mooy damay fexe ba dem rek, ndax yoon wi bu nawet bi dikkee du baax, bu noor bi dikkee du baax. Nawet bi nag daa dikk tombeek coronavirus ñëw fi, ñu aj njàng mi. Yàlla dogal ñu wàccewaat ko. Yaakaar naa jamono ci ginnaaw yaa ngi gis site internet yi koy jàngale ba lycée bi nga xam ne moo ne fii, gone yu bëri ne dañ la war a defar yoon wi, te loolu mooy dëgg. Yaakaar naa sax man def naa ci ndimbal ak jàppandal, ndax ku dëkk ci dëkk, foo jaar ba dem ci dëkk du la jafe. Ma jéem a jëm ko yoonu Touba Sourang wa, dem jaar ca xàll wu mag wa ci yoonu suuf yi ba ñëw. Muy lu métti, muy li la ko maam Issa mi waxee. Keroog bi ñu njëkkee ñëw fii, ñu ngi fi ñëw 10 heures lañ fi ñëw. Bi ñu ñibbeeg daanaka 20 heures jot na. Loolu nag yaakaar naa ne ci dëkk boo xam ne dañ na mook Touba 10 kilomètre moo leen différencier, loolu xam nga ne aw yoon amu fa. Lu ñu taqale moo fi nekk. Ñi bëgg nag Pape, dëkk bi dafa bokk ci Touba. Sëriñ si dañuy wax lu bëree bëri ne ku bëgg, ku yaakaar Sëriñ Touba dara warul la lu dul toog di digloo. Muy courant bi nga wax léegi, Sëriñ Cheikh waxoon ci lu am solo, muy Cheikh xam si Mahamadan def na buur day diggaat nañu de dig boo xam ne nii sax ni ko maam Issa waxee léegi ak Baye Modou, yaakaar nañ ne fan yu néew courant bi dana ñëw. Waaye itam la mu waxoon ci buur rek, buur daal fekk nañ ko mu yëkkati benn tànkam ba di teg ca kaw déggal ga, xamuñ bu cay fekk morom ja. Ñi ngi digloo nag, waaye nag jot na nag sëkk nag, wax dëgg Yàlla am dëkk bi am éclairage bu rafet, ndax bëgg nañoo sàmm, waaye amuñu sécurité bi. Ndax fii boo fi ñëwee ginnaaw bu ñu fi xawee guddee tuuti rek, duutoo xam fooy teg sa tànk. Tey nag bu amoon lampe ñëpp dañ mën a yar, parce que fii ay gone yi am joma fi nekk. Am na ñoo xam ne maam Souley mii ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi former ay gétt yoo xam ne nii pour jéem a aar, mën a yar sàcc yeeg yii mën cee mucc. Waaye boo amul courant tamit, soo négee ba xaaju guddi mën nañoo jéggi sa gétte yanu la fa nekk, te loolu tamit dafa jot état bi jot ci. Dëkk bi nag, dëkk bi niñ ko waxee léegi, ñi fi nekk lépp liñ bëgg rek mooy mu mel ni dëkk yëpp rek. Touba nag wax dëgg Yàlla am, dëkk bi ndimbal la ci moom, ndax école bii ñu tudd léegi, li ciy jàng ci élève mën na 800 élèves wala mu ëpp ko. Waaye boo xoolee ñi dëkk ci dëkk bi di fa jànge, 10 personnes matuñ ko. Kon ñi ñëw jóge Touba ñëpp di jàng ñoo moom école bi. Kon école bi dañ ko war a defaraat. Directeur bi fi nekk, man sañ na maa wax ci kiyam, xëy na mu mënu ko ndax kii da koo tënk. Waaye bëri na ci yoo xam ne mooy man-manee boppam di ko def ci dooleem. Ci ñi may wax nii, bu ñu jógee ñu dem ci école bi nga xool ko. Boo xoolee ci école yi wër département Mbacké yëpp, école bu mel ni amu fi. Boo duggee da ngay gis pavage yi, defal nañ ko ay fleur, ndax day wax ne chaque jour xale bi bu ñëwee ci école bi, këram école bi da ko war a dàqal kër gi. Loolu nag moom la gëm te moom lay doxee. Dafa boolewul dara nag ak i wax, liggéey rek la xam. Waaye nag jot na ñi ko mën a waxal man koo eggaleel, ñu xam ne lii nii defalu ko moom ka dëkku ci dëkk bi. Tey jii bu xëyoon def retraite wala ñu affecté ko feneen, waa dëkk bi la koy bàyyee. Kon nag loola muy def, état la koy defal, waaye dëkk bi la koy defal. Loolu nag war nga koo donte nag code de la route Sëñ Fallu moo la fi indi, waaye nag bokk na ci liñ bëgg daal nit ñi teg ci bët, manqué na ay classe. Loolu tamit luñ mat a li classe yi fa nekk, classe yi mbaari abri yoo xam ne nii moo ko defaraat bañ mën caa toog jàng rek, waaye dafa war a am ay classe yu rafet ba nga xam ne nii ak foo xam ne boo fa dikkee da nga xam ne fii fonk nañ ko. Loolu nag li ma ciy wax, maam Issa mi moom a ko gën a xam, ndax mooy CG, moo yor par maam Souley moo jiite parents d'élèves yi, waaye moom moo ne ci bopp bi, xam ne dem ak dikk, Yàlla dogal na sax fa la féete. Loolu 15 minutes gën gaa bëri 20, mais diggante Kéré Ndaw ak jumaa ja, élève bi dana fi daj loo xam ne nii ci yoonu bon mënuma laa wax ni mu nekkee. Oto yooyu nag su yoon wi baaxoon mën na ñoom oto yi ko gën a ligsi ba nga xam ne nii képp koo xam ne nii da ngay bëgg a jàng, sa xel dana ci mën a dal. Loolu nag mooy bokk na ci li ñu naqari, waaye nag safoor yi ko yor tamit ay doomu aadama lañ yu gëm seen bopp, yu nangoo liggéey di ci sonn. Léeg-léeg ñu saboote leen, dañuy rokkos booy yi, waaye loolu lépp ñàkk xam la rek. Élève bi nga xam ne nag day jóge foofu nga di ko fayee ko 5000 francs, xam nga ne kooku fayut. Ne Ndindi Sëñ Fàllu gii 5000 francs weer wi yëpp. Am na ñoo xam sax bala nga cee jot, Yàlla xam doy ne kii li may xam ne ko bu neexoon sax ñu woti. Yàlla dogal ne ki dëkk ci dëkk bi comptable la, moo yor école bi, mi ngi soxna Faati, mënoon naa ñëw sax gën la leeral loolu. Bi nga xamee ne coronavirus bi amoon na sax, boo xooloon am na ci bëri yoo xam ne boo yoo xam ne fayuñu. Noonu lañ jaaree yoral école bi xaalis, nga xam ne ñun ñooy def suñu taf yëngal, jéem a fay safoor yi, ndax safoor moom mun koo muñ, munta muñ nga ñàkk koo fay. Lu mat 14 oto tamit dañuy jógee Touba di ñëw fii ci secteur yëpp ci Touba, penkook sowu ak saalum. Ñee ngay jóge université Baylaat, ñee ngay jógee asalemi Sëñ Soxna Maya, ñee ngi jógee Ngiraaneen, ñee ngi jógee Kër Baylaat, ñee ngi jógee fi ma wax léegi Saam. Amul foo xam ne nii suñu oto du fa jaar. Lépp nag ngir jàppandal ak bëgg xale yi Touba jàng, ndax maase nañ ñu gone yi Touba jànguñu. Ñi ci jàngul ku ci rëcc rek xam nga fa nga jëm, yaa ngi ci mbedd ya, yaa ngi ca sareet ya di def luñ la def lawut. Loolu nag Ku ci bëgg lu baax, wax dëgg Yàlla, da nga dugal sa doom mu jàngi, mu mën a bu mu ci mënta am diplôme tamit, man cee xam àdduna. Corona bi mu ñëwee, bi Macky Sall njëkkee, président Macky Sall njëkkee génn rek, li mu njëkk def tëj école yi, tëj transport bi. Xanaa kon ñun mënatuñoo dem. Waaye benn appui boo xam ne am na chauffeur boo xam ne ñii daw ci secteur bi ñu ma xam ñu ci boole ci ndimbal yi amut, kenn bokku ci. Te loolu nag yaakaar naa képp koo xam ne nii yaa ngi liggéey ci réew mi, nekk secteur informel rek, boole nañ la ci. Waaye ñun ñii de kenn tudduñu. Jooy naa ko nag man en tant que man mi xam secteur bi li ñuy dund, yóbbu naa ko fu ma ko yóbbu, ñu ne yéen bokkoo leen ci, ndax mosu leen a dugg ci transport. Oto yi nag, bu moyee ñaari oto yi nga xam ne école bi moo ko jëndoon ci boppam, moomal ko boppam, école yi, oto yi ci des yëpp dañ koy luyee, yëpp dañ koy luyee ci garage yi. Waaye amul benn oto boo xam sax ñu ngi koy fay normal, ndax buñ ko fayee normal sax amaana bu weer wi dee doo fay. Yeneen école yi ci des yëpp dañuy am problème sax fay. Waaye Kéré Ndaw moom Yàlla dimbali na leen, fekk nañ fi mag ñu mën a organiser, ñu baax ñoo xam ne nii dimbali na leen ci côté yi ba amuñu problème yooyu. Waaw, waaye ñu bokk ak directeur bu xam àdduna. Waaye itam Yàlla dogal tamit chauffeur yi fi nekk fii nag laay mën a waxee, Kéré Ndaw gi ma nekk laay mën a waxee. Li may wax ñi ñëpp mën nañ koo seede, musul nangu oto avancé 2 minute te tëjul bunt bi. Da ngeen ci xuloo wala boog mu dàq sax oto boobu duutu dawale ci école bi. Oto yi tamit yi ñuy jël dañ koy seet, nekkul ne ku ñëw jóge fële rek ñu jël la, dafa am melokaan yooyu mel ñu doog lay jël. Xëy na nag ndogal nag wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ko mën a xam, waaye niñ mën ci moytu ci sécurité ñu ngi koy def. Li ngay wax tamit dañuy jànkonteeg moom. Da ngay wàcc fii léeg-léeg 2h30 génn rek sa carda yàqu, ndax yoon yi da koy yëngal ba nga xam oto nga yor, xam nga yow moom daanaka xam nga li ci nekk. Carda bi bu wàccee ñun ñëpp dañuy taxaw, ndax jàpp nañ ne bu ci ñenn ñi demee bàyyee chauffeur bi mu nekk ci otoom tal ko rek, élèves yi mën naa jéggi mbooy gi leneen, mbooy gi moom lu ne nga fa. Moo tax dañuy taxaw ñun ñëpp lijjanti oto boobee ba mu dépanné. Waaye dañoo gëm ne bu ñu amoon yoon bu baax rek, loolu lépp du doon am, du am jafe-jafe. Da ngay dem ba nga xam ni manko gi ñu manko sax, da nga ciy woo benn chauffeur ca biir ke Touba na ko damaa panne, su ma soñoon nga dimbale ma, mu ne ngeen seen transport c'est comme yéen da ngeen a compliqué, lu ne ngeen di def loo nit ñi, di tëj loo nit ñi. Xam nga gone yi dañu bëgg nga bàyyi leen ci lu leen neex, du ma la jël si. Nga xam ne ñun ñooy mujj obligé wala enseignants yi toog, te loolu waru leen. Su leen neexoon jàngale la ñuy def rek ñibbi, loolu moo leen war. Waaye dañuy toog ci keppaar gi xaar sàmm élève bi ba oto bi yóbbu ñooñu ñi nga xam ne paanuñ bañ dem ba ñëw, ñu jël si waat ñu si des. Te loolu lépp li koy waral yoonu bon moo ko waral. Waaw, xam nga état bis bu set rek mu ne gaare leen seen oto yi, ñu andil leen yeneen oto. Nit du daw lu mat 20 ati Yàlla fekkoo ko ca muy xurxuri ba amu yoonam, nga jékki-jékki ne ko gaareel li nga yor te joxoo ko dara. Ñun kuy bëgg lu am sécurité wala kuy bëgg lu baax, ñun ci ñuy boole. Suñu andilee oto yi ligsi, waxuma nag mu andi oto yi baax rek jox ko Baye Souley mais mu moom ko, duñ ko nangu. Bu boobaa tamit fii dañ fee nekk di sonn, muy suñu dëkk tamit encore. Ñi bokk ci ñi nga xam ne nii dañuy sonnoon démb, kenn ci état jàppaloo ñi ñuy dem ak suñu doolee bopp. Buñ mënee andi oto yi rafet daal yu baax, nanguñu koo jox ñun chauffeur yi fii yeewoo, ñu andi élèves yi normal. Waaye duñ nangu nag ak Samba Ndiaye jóge fële ca àll ba, ñu sonn suñu yoon ba mu neex na mu jékki-jékki ne andi leen transport. Bu boobaa tamit Pape Seck na nga ko teel a xam, dañuy lànk, ndax li may wax Touba laa dëkk te maa ngi dégg rumeur yi, lu may alal te lu ma xam la. Loolu bu boobaa duñ ko nangu. État nag li ñu koy lancé lu yomb la. Ñun dañoo bëgg liggéey, dañoo bëgg a jàppale ndawi Touba ñu jàng. Nañu defaral yoon wi, andil ñu oto yi baax ñu liggéey. Su loolu amul tamit, bëgg a ñëw tal delem suñu transport bi rek andi fi yeneen tata tamit, damay tudd sax tata lay tudd. Bu boobaa tamit dañuy lànk ba tëdd ca naaj wa, ndax it léeg-léeg nga dégg ñu naan du ñu ay safoor, dañoo lang suñu permis ba moom ko. Kii doomam safoor la, Baye Souley mi doomam safoor la, man safoor la, Cheikh Ndaw mi yaa nag moom safoor la. Dëkk bi ay safoor dong fi nekk. Safoor yi bëgg liggéey, bëgg seen dëkk nag ñoo fi ne. Bu ñu andee oto yoo xam ne daal méngoo na ak jamono, moom la ñuy ñaan état, bu fekkee ne bëgg nañu ñi jàng, na ñëw dimbali ñu loolu. Boo xoolee école bi 800 personnes rek laa la wax, bu déwénee mën nañoo dem ba 1000 personnes. École bii ñu dendeeg muy Kéré Mbay, sañ naa leen a tudd ndax Gala Seck ma fa nekk sama xarit la. Ñi ngi importé lu mat daanaka ay mille et quelque, lycée ba bokk ci. Kon li fiy xëy di jaar rek mën na cent et quelque oto. Loolu nag état da ko war a xam, ñëw jàppale ñu, dimbale ñu, ñu xam ne ñoo bokk liggéey, parce que bu jàng amee lépp baax, bu liggéey amee rek lépp normal.
Baarakallaahu Serigne Cheikh Ndaw, mu mel ni jotaay bi farankolaayu na, ndax wax nga mboolem li nga xam ne war nga ko wax. Ndax man li may xam-xam transport bi guleet ma xam ne lu ma 100 oto ñi ngi def transport élève fii ci Touba. Condition yi nga wax itam ci ni ngeen di transporter élèves itam, Wax dëgg Yàlla, man sama xol sedd na ci en tant que ab préventionniste. Seen jafe-jafe daal mooy am oto yoo xam ne yu baax la, yu mën a def transport élève, ak yoon woo xam ne yoon wu baax la itam, woo xam ne di ngeen ci mën a jaar ak sécurité. Kon yaakaar naa ne wax ji nekk na wax joo xam ne ju am solo la. Xam naa dañuy sant di gërëm bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, tàmbalee ko ci magum dëkk bi ak sëñ chef de village, waaye itam sëñ Cheikh Ndaw mi nga xam ne itam sunu ñëw fii, bu ko Yàlla dogalee itam ci moom la jaare. Di sant itam askanu Kéré Ndaw yëpp, di sant itam mboolem ñi nga xam ne nii bokkoon nañoo ñoom jataay bi. Di wax ne daal jataay baa ngi nii, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga nekk ci ab dëkk wala ab village bu mu mën di doon ci Touba, te Yàlla dogal nga am ay jafe-jafe ci dem ak dikk, boo ñu ko yëgalee rek dinañu def nii ñu def, ñëw pencoo ak yéen, waxtaan ak yéen ci yar ak teggin akuk taaliba, ba lépp li nga xam ne état war na koo def ci seenub dëkk mu def ko fa. Xam naa di gën a tàllalaal loxo rek commune bu Touba itam, muy monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka, moom itam mu gën a yokk gestu dëkk bii di Kéré Ndaw, gën koo boole ci ay programme am, ngir Kéré Ndaw itam mel melokaan wi nga xam ne moom la war a mel. Ndax yoon wi metti na lool, te comme ni ko sëñ Cheikh Ndaw waxee, bëri na ay élèves yoo xam ne Touba la ñu dëkk te fii la ñuy jàngisee. Kon yoon wi jot na sëkk ñu defar ko, waaye dëkk bi itam laaj na ñu def fi li nga xam ne nii mooy éclairage public, mu am courant bu baax. Case de santé itam bi fi nekk, dégg ngeen niñ ko waxee, te dëkk bi wax dëgg Yàlla war naa romb li nga xam ne mooy case de santé ngir jafe-jafe wéri di, comme ni ko sëñ chef de village waxee, saa su ne mën naa dal nit ki, te bu ko dalee te amul fu mu fajoo, amul lu ko évacuer, amul yoon wu mu jaar ngir dem fañ koy faje, coono ak jafe-jafe day daal di ñëw. Kon ñu sant leen, gërëm leen, di leen wax ba beneen émission ñu ñëw ak yéen ci beneen rubrique transport.